Si ba tey li nga wax ni peut-être ñoo xam ni dem nañ ba ber seen i loxo ndax jàpp nañ ni lii ni nekkee baaxul, mais Khoureychi buñ taxawee ci ni mu demee, certains disent que dafa indi défiance, parce que dégg nañ discours am mu ni vaille que vaille mairie bu Dakar 2029 dama koo jël. Démb gis nañ ko ci li nga xam ne mooy fi jaxate meeting am, formation bi mu doon amal noonu. Est-ce que tey nekkul ay ambition yoo xam ne teg na ko dëppoo wut ak idéologie parti bi moo tax ñu dindi ko ci Moncap?
Ousmane Sonko défier na kilifa diine, Ousmane Sonko défier na kilifa aada, Ousmane Sonko défier na Yàlla. Waaw.
Ndax wax loolu?
Waaw, kilifa diine. Romb nañ foofu jun nañ digg ci càppaacol yi mu Yàlla. Yàlla moo ni maa yëkkati nguur jox ko ku mu soob ak ku ko soob.
C'est vrai.
Ah, yëkkati na nguur jox ko président Macky Sall. Ousmane Sonko xaarul ba nga xamante ni la ko Yàlla yëkkati. Ñun Sénégalais yépp ànd nañ dëppoo ci ne dafa am deadline boo xamante ni bu fa eggee day jeex, mais xaarul loolu, daf ni nañ ko destituer, nañu weddi dogalu Yàlla. Buñ ko destituer, génne ko, daggate ko comme Samuel Doe. Kooku face à face la Yàlla, xam na lu mu fay fekk, xam na lan la Yàlla tege Macky Sall. Mais bi gën a doy waar mooy bii nga xamante ni wëllëreem, ki ko jàppe xarit te moom jàppewu ko xarit, ki ko jàppe wëllëre te moom jàppewu ko wëllëre, ki ko jàppe woon kilifa te jàppewu ko kilifa, moom la défier, muy Diomaye. Te bu ci nekk point bu ma lu tuddal, mën naa la ko faram fàcceel ba fii ba gannaaw suba, la ma cay wax du jeex. Yéen nañuy delloo, nañuy xalaataat yi ñuy wax yépp. Mbiru àdduna la, day jeex. Xam nga lu dul jeex? Bakkan. Parce que bu rootee fii day dekk ji ëllëg ci kanamu Borom bi. De xam nga ki jur doomam, ki dem takk soxnaam, fegu sëy ak soxnaam, jur ci doom, am ndey, am baay, am frère, am nijaay. Mais ban Sénégal la ñu nekk léegi? Ndax le pays de la teranga la ñu nekk ak le pays de sutura, pays de ngor, pays de jom, pays de kersa, wala léegi dañu bëgg a jël loolu yépp dëpp ko, indi propre bëggeelu benn doomu aadama, ñu bëgg ci yàq jikkoy sénégalais yépp? Tudde la doom, tudde sa yaay doom, ak yeneen yi xew ci biir yoo xamante ni man duma ko révéler fii ci plateau bi, yu Ousmane Sonko séq ak président Diomaye. Te bu ci président Diomaye waxoon, gor yi yépp danañ mujj sukk ci kanamu Diomaye ne ko baal ñu àq. Daj nga lu mburu di daj ci taal sa digganteeg moom. Waa léegi yooyu yëpp ñu bëgg ko jël yàlla bandi bëgg ñu rey ak moo ko joxoñ. Mais dama leen a défier fii ci kanamu caméra bi: Ousmane Sonko moo joxoñ Diomaye, mooy tekki lan? Moo ko fal, na ko folli.
Mais loolu mënul nekk parce que tamit.
Waa lu mënul nekk kon la ko jiitu saxul. Man su ma la indee fii ci télé bi, wala ma installé la fii ci télé bi, war naa préparer loo xamante ni bis boo demee ba bëgg ma won ni installé wu ma la fi wala joxuñu ma la fi, ma damm say tànk. Ma ni Ousmane, boo mënee dara ci Jomaay, comme que yaa ko joxoñ ne nañ ko fal, ñu fal ko. Boo mënee dara, joxoñal ne nañ ko folli, ñu xool ba xam. Wax ji jeex. Na joxoñ wane ni nañ ko folli tey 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 tey, ñu xool ba xam.
Xam nga ni institution imam du doxee noonu.
Waa institution bu dul doxee noonu.
Askan wi ñooy fal, askan wi ñooy folli.
Waaw, léegi Wax ji tëj nga ko: askan wi ñooy fal, askan wi ñooy folli.
bi ñuy fal. Mais bi ñuy fal dafa am ci branche bu ñu ko jaarale, muy branche bu ñu tuddee Pastef boo xam ne Ousmane Sonko moo nekkoon.
Loolu amul. Waa Pastef nan lañ ko mën a jëlee dóor ko croix rouge ne parti bi existeetul, ñu nekk ci di ko régler di teg?
Tasoon nañ ko, oui.
Moo nekk ba ci jamono bi ñuy dem présidentielle.
Amnistie bi ñëw na.
Waa léegi amnistie, waxuma amnistie, duggaguma ci amnistie. Pastef boobu ñu ne tas nañ ko. Pastef boobu ñu ne ka nga xamante ni moom lañ yaakaaroon dëpp nañ seen yalwaan, mu ngi ci biir kaso bi. Pastef boobu ne maa fal président. Waaye yéen, fan la àdduna bi nekk? Maa fal président, ñu bëgg ci saxal traite, traite, traite. Au contraire, ñoom ñoo yor jikkoy Musaylama, Musaylamatul kadab.
Baatu traître boobu lañ jëmale ci xale ci Khoureychi, nee na da doon ngarale, dàq lañ ko Pastef, daanaka dindi ko ci groupe bi.
Kan la doon ŋarale? Xanaa Bu ŋaralee rek.
Bëgg a nekk Pastef. Ndax dem na ca Fifi Jaxate boo xam ni daanaka ñoom waa Pastef li ñu jàpp mooy képp ku doxi idéologie Pastef, c'est inconcevable ngay dem di adhérer ci lu bokk ci coalition Diomaye.
Règlement intérieur bu Pastef, fan la ko bind? Nañ dàq Diomaye.
Duñ ko dàq loolu. Cuune.
Lu tax duñ ko dàq?
Ousmane Sonko cuunewul noonu.
Mais défier na leen moom, woote na fi ñaari yoon ak ñetti yoon ak ñeenti yoon.
Ça c'est vrai.
Nañ ko dàq, nañ ko dàq. Bu ñu ko dàqee ba pare nag, keneen ku jóg ne damay wuyu ji Fifi. Mais Fifi moo leen gën a nekk responsable lu Pastef.
Dàq nañ ko.
Dàq nañ ko, fan lañ ko dàqe?
Génne nañ ko.
Dàq ci wax, dàq nañ ko Moncap, génne nañ ko groupe WhatsApp Moncap. Dàq day am début, am fin, am signature. Moom moo jiite Pastef, na génne PV bi wane ni ñu koy tuddee ci bureau politique bu Pastef daje nañu, dàq nañu Fifi ci Pastef. Doo ko gis. Xam nga dàq la na am.
Rocc.
Ay Khady Diène Gaye yu doyee di, ah, yu doyee di, ah, Khady Diène Gaye rocc na Khoureychi ci biir groupe Pastef. C'est quoi rocc na Khoureychi ci biir groupe Pastef? Moom kap xaw ma moo trop doo xaw ma moo laafa.
Mouvement des cadres patriotiques.
Je sais, xam naa ko. Léegi ban sens la am? Génn na ko ci groupe WhatsApp parce que dafa dem wuy ji Fifi.
Dem di tàppoonte.
Loolu commencé wul foofu. Ndaw soosu mooy kii wax ne xiixa xiixa xiixa. Ndaw soosu dafa mos a am problème ak Ousmane ak Khoureychi. Xam nga, man am na benn jamono Ousmane di dem ci Anse Bel-Air, Anse Bel-Air ci gannaaw palais bi noonu.
Anse Bernard, oui.
Anse Bernard, autant pour moi.
Allez-y, oui.
Maa nga fa.
Lu fa xewoon?
Gis nga, keroog ci laa jàng ndaw soosu bi ñu ko bi muy dugg ci otom bi ñu demee ba def cérémonie bi ba pare, bi may génn am ku ma woon ne ma Ousmane yónnee na ma woon ci yow, boole na ma ak yow, muy ki ñu tuddee Caam. Ma ne ko ok, kon nañu wootente téléphone, parce que man du suñ demee cérémonie yooyu, cérémonie bañ ci daan dem, du ma taxaw ci cérémonie. Bi may génn di dem ci suma oto, am benn pastefien bu ma woone ma kaay ma présenté la Khady Diène Gaye. Ma ne ko mais Khady, man xam naa ko nii rek, présentation amul njariñ. Mais bi mu ñëwee ba ci moom ne ko monsieur le ministre, kii mooy imam Khalifa. Mu ne ko ah, kii Khady Diène laa wax de. Ne ko ah, kii mooy ànd ak Khoureychi. Ça veut tout dire.
Ça veut tout dire.
Ma ne ko man la, ça veut tout dire. Pour wan la ne la moom problème am bu daan gént wala muy añ di dessert di sieste wala lu mënti doon, bopp bi Khoureychi mu ngi ci. Est-ce que du dem ba ñu ne ma génne nañ la ci problème mu ministre des sports, jox nañ ko Khoureychi?
Ah, concurrent la ko jàppoon.
Parce que gis nga loolu, nit ñi ñooy am seeni xel ak seeni xalaat di ko tëral. Tekkiwul ne Khoureychi mooy dox ci lu mel noonu. Dafa mos a nangoo am kilifa nag. Nee naa la 2019 ci la ñëw ci Pastef moom Khoureychi. Maa ngi dégg waa jooju naan maa ko booleeg diw ak maa ko nangam nangam maa ko do day fenn.
Kan?
Du ma tudd tur, ma nga États-Unis.
Xam naa, oui.
Mooy kooku nga xamante ni tey boo doon dem Hann Hann Bel-Air, xaw ma Hann bi parc Hann, boo fa seetee am na yoo xamante ni sax du sama rôle man. Laa bëgg a wax.
Mën na
Le questeur, la questeur bu Assemblée nationale. Damay fàtte turam, bugguma tudd turam sax. Moom moo indi Khoureychi ci biir Pastef. C'était dans les années 2019. Khoureychi bi mu amee bac la dem États-Unis. Cheikh Anne, laaj leen ko kañ la dem États-Unis ak fa la Khoureychi bi muy dem jaaruwul ci gaal de, jaarul ci mbëkk mi.
Jaarul Nicaragua.
Non, jaarul Nicaragua. Khoureychi jaarul Nicaragua. Cheikh Anne, non, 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 damay tudd tur foofu. Cheikh Anne, Khoureychi jaarul Nicaragua. Bi mu amee baccalauréat la yéeg ci avion. Khoureychi yaayam dafay basket, papam da daan basket. Moom mi koy xas, lan la doon ci baayam? Khoureychi de mën nañu, bu dee sport bi donn na ko ci way juram, bu dee njàng mi donn na ko ci way juram, bu dee expérience bi donn na ko ci way juram.
D'accord.
Bi mu amee bac la dem États-Unis. Nañu laaj Cheikh Anne kañ la dem États-Unis ak lu ko yóbbu États-Unis ak fu mu jaar. Khoureychi ci avion la jaar.
D'accord, pour
am visa, jéeg ci avion, dagg biyam, wàcc, jaar aéroport, ñu ne ko am nga sañ-sañu dugg fi.
Mais moom Nicaragua la demee.
D'accord, pour jeexal.
Waa léegi ki demee Nicaragua, sëñ bi, nan la mën a taxawee di wax naan bi mu xawma bi mu fi ñëwee maa ko recevoir xawma, mais di wax wax yoo xamante ni dafa mel ne comme moom Cheikh Anne moo toog États-Unis, jekki-jekki ñu ne ko am na gone guy ñëw recevoir ko, muy Khoureychi Thiam. Beneen bi ci des, dafa wax loo xamante ni fierté la ci Khoureychi. Man bi ma ko déggee dama kontaan. Daf ni Khady Kébé dafa dem Màkka, soxna Ousmane Sonko. Khady du ci benn boobu la mos a demee Màkka. Khady yàgg naa ànd ak Ourey Thiam di dem Màkka, mais benn yoon bu mu demee Màkka, Yàlla dogal mu tase fa ak Khoureychi, ak nu mu fa mënti taseeg moom, moo xam Khoureychi fekk ko fa wala mu jiitu fa Khoureychi. Mais Cheikh Anne xamul teraanga.
D'accord, ponk boobu am na solo.
Baal ma, xamul teraanga. Ndax Khoureychi bu demee ba woo ko ne ko Khady Kébé fan la nekke, mu expliquer ko hôtelam, moom mu jaar ci suuf di naan Khady naan ma est-ce que yaa ma boole kii, est-ce que wóor naa yu kenn xamul. Waaye li am solo mooy fan lañu mujj, mooy ni moom dem na fekk ko ci condition ya nga xamante ni moo gënal Khady Kébé ci hôtel ba mu dal. Ci ni mu ko waxee moom, mu ñëw fonk gu mu fonk Ousmane Sonko ak yëg gu mu yëg Ousmane Sonko, génne ko ci hôtel boobu, yëkkati xaalisam dugal ko ci hôtel bu gën a luxe. Yow nga ñëw ci plateau tey, Khady Kébé wax loowu la ko, Khoureychi tudd loowu la ko, man mi ko jege sax yëguma woon loolu. Nga ni ko fi xës pour ne loola ba mu koy def intérêt tax mu def ko. Yàlla bu naan ñu jaamu ma, intérêt moo tax ñuy jaamu Yàlla.
D'accord, imam.
An booy an intérêt moo tax ñun ñuy jaamu Yàlla. Wa ma umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diina hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika diinul qayima. Gis nga la ci Yàlla ti teg, ku ma jaamu ma fay la.
D'accord.
Ma fay la àjjana.
D'accord.
Ñaari fay am. Ma fay la àjjana ak ma fay la sant gu ma la sant ak gërëm gu ma la sant. Man ñenn ñi préféré santuk Yàlla ak ngërëmuk Yàlla ka aljana, ñenn ñi préféré aljana. Ñaari yoon la.
Loolu am na solo, imam.
Kuy naan ndox mu tàng nag, sukkar sa moo tax.
Sukkar saa tax, d'accord.
Xam nga problème dañuy tëj foofu, dañuy tëj. Moom bu mu am lu ko métti, financement yu Khoureychi yore muy FAISE, ñoom ñu ubbi seen les tool patriotiques fii ci Sénégal. Moom mu jiite ko wala mu am nu mu ci doxe ba mu taxaw. Bu laajee Khoureychi ne na ko financé, financement boobu jëm ci FAISE la mu soxla, moom bëgg a jege milliard, te financement wu FAISE defuñu ko pour Cheikh Anne, defuñu ko pour ñee ànd ak Cheikh Anne ak jigéen ñi nga xamante ni ñoom lay tudd ci biir, jigéen ñi nga xamante ni dañu nekkoon ak démb ak Khoureychi. Khoureychi di liggéey pour parti bi dem, Khoureychi di liggéey pour commune Mermoz Sacré-Cœur, Khoureychi di liggéey pour préparer Ndakaaru. Yàlla dogal ba nga xamante ni war nañ ko jox mécanisme yu koy permettre pour mu liggéey loolu, donc FAISE joxuñu ko ko, ñu koy traîner loo, te la ko waral ñoom ñooñu di wax génnuñu ci, parce que ñooy wax ci suuf di wax ci kaw. Jaxase ko Ousmane Sonko. Dafa nga ni vidéo bi président Ousmane Sonko def.
Fan?
Di wax ci Khoureychi, mais Ousmane moo ni international Khoureychi.
Oui.
Wax na ko wala waxu ko?
Oui.
Waa léegi Cheikh Anne na ma wax kan moo taxaw ne Khoureychi Thiam gis nañ ko ci NBA mu fay football, mu fay basket, bam naan dugg siwul ci NBA di dugg siwul ci NBA. Soxor yooyu moom la ñu war a génne ci biir Pastef. Kan moo ko laaj ne ko Khoureychi dafa dugg ci NBA wala leneen? Sa patron bi ngay bi la tax di rap rap, moom moo taxaw publiquement jàkkaarloog nit ñi ne leen ñu ngi sant di gërëm international Khoureychi Thiam.
D'accord.
Wax ba wax terrain basket ba mu am yéene pour tabax ko fële ca Casamance. Wax ba tudd waaye booy am.
Dina xaj.
Booy an, non, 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 déedéet, man dara naqar booy an booy wax da nga xam li ngay wax.
Dina xaj Waxtu wi dina.
Non, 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 dama bëggoon sax mu nekk Mu nekk émission spéciale.
Tënkal ma loolu.
Mais mënul
Absolument, parce que ponk yi bari na, imam, léegi loolu am na solo.
Mais dama ko bëgg a xamal ne ko na fexe Na fexe même bu fekkee ni moom def na lu raw li Khoureychi di def ci biir Pastef, mais Yàlla lay Khoureychi cërale tur wi mu am ci Pastef, moom du ko am te amu ko te du ko mos a am nag ci li des ci dunduk Pastef.
Nga xam leer na kay.
Cheikh Anne, doo mos a am tur wi nga bëgg ci li des ci dunduk Pastef. Parce que Pastef teguwul ci raay bi.
Alors imam Khalifa Ababacar Ndiaye doxal na 2 at ci boppu réew bu Sénégal ci nguuru.